Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Man nag, soo gisee ma taal sama live ni heure bii, démb ci guddi ba ma live ba tey, nit ñi daal di dëpp samay wax. Sama bëti démb yaa ngi nii. Bi 9 heures ci suba jotee laa dem ci tribunal bii laa jóge. Ci tribunal bi laa jóge bi 9 heures ci suba jotee. Barke Seydina Mohamed. Bi ma ñëwee léegi laa gis dagg-dagg yi. Dagg-dagg yi ma gis neexuma. Xam nga lu tax neexuma? Mame Ndiaye Savon, yow sama doom nga. Si sa tur laay jaar parce que xuloowuñu, xeexuñu, jotewu ma ak yow dara. Xanaa waxal la lu baax, waxal la lu baax bay bëgg a dee. Fu ma toll nag doo la waxal lu baax, fu ma toll di la waxal lu baax, fu ma toll di la wax ci yow lu baax. Duma mës a toog di wax ci yow lu ñaaw ba ngay xalaat ne man sama doom day génn di wax ci yow lu ñaaw. Ndax am naa yaakaar ne sama doom bëgg na ma torop, yemalewu ma ak dara. Mais sama doom daa bëgg sa doom, sa doom tamit bañut sama doom. Ndax bu bañoon sama doom, seen ànd du egsi ba heure bii. Kon am naa yaakaar ne wax ju ñaaw ak dippar ni sénégalais ay waxam ak dippar ni as gor waxam, gor su ne war na koo daw. Mame Ndiaye Savon, man su ma toogee bay wax ci yow lu ñaaw, la ma la waxoon sunu coow la daaw ba ñu jógee Touba laa lay waxaat tey. Su ma toogee di ci internet bi di la wax lu ñaaw wala sama doom di la wax lu ñaaw, kon bu boobaa man xanaa dañ maa war a jël sama bakkan bi teg ko fi. Ak lan moo fi jar sax wax ju ñaaw? Ñun toog nañu démb taa suñu live, ma fayaat ko sax. Billaay seede Yàlla, xaaral su noddu gi egg. Xam man sax su ma waxee dama waat ci internet na dootuma tuur xéewal ci TikTok. Dama ko waat te gisuma lu ma jar may tuur xéewal ci internet, te dama ko waat. Mais bis ne su ma waxee sax sama xol dina tooy, te li ma waat kon dinaa ko saraxal. Mais xool leen wax ju rafet ngeen koy wax, xool leen wax ju rafet ngeen koy wax, xool leen gis-gis bu rafet ngeen koy gis, xool leen déggin bu rafet ngeen koy dégg. Am naa plein droit toog sama doom di wax ci di ñuy wax ci affaire liggéeyam, tutu asu vidéo ko, ñuy wax ci moom lu baax. Man mu ñëw toog mbay ko caane ko tutu asu de nee na sax dalay yokkal salaire, ndaxte yow sénégalais yépp a ngi koy wax ne bébé abi, bébé abi, bébé abi, seen duo beeg ak seen publicité bi dafa neex. Ma ne ko maman, man affaire xaalis sax taxut, ndax àddina xaalis doxu fi. Kon la fi sax dàkk tax korom këragu ñuul ñàkkul dara. Te maman, fii nga taxaw boo fi teggiwul sa tànk, barke Seydina Muhammad, fi ñuy dégg nit ñu baax ñi dañ la fa dégg. Ndax yaa tax jooyuma sëñ Fallou, yaa tax jooyuma Modou Ndiaye. Yaa ngi may jàppale, yaa ngi may dooleel, yaa ngi may defar lépp. Kon dama lay ñaanal rek Yàlla may la mu cat, musal la ci cat, musal la ci làmmiñ, musal la ci ndog-ndog, musal la ci balaa, ba foo bëgg a egg Yàlla nga fa egg. Ndax su ma toogee ci TikTok bii dinaa kaf, dinaa ree, mais bu ma ko fayee, su ma ko waxee sama xol du neex, su ma ko waxul sama xol du neex, dinaa jooy ba sonn. Te am naa yaakaar ne ni may toogee ba ba set jot du ma gëmu bët, di toog ba ba set jot du ma gëmu bët. Jaboot doo nga tax ma toog ba ba set démb bu ci guddi ba fii may waxe ak yéen. Barke Seydina Muhammad, te réeru démb balaa gëjee ndekkiw ma, añaguma, parce que man bëgguma wax bu ñaaw. Man wax ju ñaaw, Mame Ndiaye Savon, man duma ko séq ak yow, sama doom du ko séq ak yow. Barki démboo Njaay moo ci mujj, avant faatu nga, avant nga ñibbisi, mën naa ne jour bi mu jógee sa kër benn fan lañ ci tegu nga ñibbisi. Kon man xale bi bu la xoolee woon lu ñaaw, wala man mii yaayam ma xoolee la lu ñaaw, Yow lenn. Kon su ne ma maa ngi dem ci Fatou, dama naan ko bu fa dem. Te nag bu ma ko nee toogal dina toog. Mais Fatou fa la dem, mu fa pa Fatou posal ko, mu ñëw, ma ne ko yow sa pose rafet na yaa booy. Fatou dina soo amatee ay soo pose su jeexatee na nga dem mu posal la, bu dayatee nga dem mu posal la. Fekk Fatou ko topp di ko woon ne ko mama abi kaay ma posal la, kaay ma posal la. Leer na Fatou mu ngi may dégg. Te bu ko woowul sax magam la. Diggante Fatou ak mama abi amul awma ci loo xamante lu ma ci xaj ak seet la. Ba mama abi di toog, mama abi nga xamante ne ni moom faiblesse Fatou la am. Ni ma amee faiblesse Mame Bassine Thiam ba xam ne kii dama koo bëgg tam mënuma koo génne sama xol, noonu la mama abi puy bëggee sa doom ji. Man mii yaayam tamit ma bëgg la lool, fonk la lool, teg la place, jotewu mag yow dara, jotewu ñu mag yow dara, xuloowu mag yow, xeexu mag yow, jotewuñu dara, aw mag yow benn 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 xaar ma yàlla, jotewu mag yow dara. Xanaa yow bu ñu jotante woon sax man ak yow ba mattante sax du tax sama doom dina wax ju ñaaw du ko jëmale ci yow. Yow pourtant dangay toog di tagg sa bopp, dangay toog di waxal sa bopp lu baax. Kon distance bii lan la fi soxor amee ak iñaan? Maam sa waa panel bu ñuy waxati dee leen bàyyi xel, parce que yow mosoo maa dépassé. Man sa reewande xamuma ko, sa ñàkk teggin xamuma ko, parce que wanuma la ñàkk fayda ba nga may won sa reewande. Sequma ak yow lenn lu dul lu baax, xanaa ma bëgg la teg la place. Kon waroo nangu kenn di jox sa bopp ne Mame Wallo mii kat doomam daa toog di sànni ay baat ci yow. Xamaloo ma dara, xamalu ma la dara, doonu xëy daje nga bëgg ma fonk ma. Maman Virgile gis ma bëgg ma fonk ma, Fantam boobu gis ma bëgg ma fonk ma. Kon sama diggante ak yéen awma leen lu ma leen di xamal lu ñaaw ba da toog di leen ko wax, wala sama doom toog di ko jënd di ko wax. Parce que man duma waxkatu lu ñaaw ba sama doom di jënd di wax lu ñaaw. Ba ñaax ba man mii toog sax su ma naree di kaf nii ba kaf gi nar a ëpp sax sama doom moo may fet. Kon maam dangay arrêté sa xale yi, dangay arrêté sa xale yi, ndax man duma gis dégg-dégg bu ñaaw. Fii lañu jël wax bu ñàkk fayda ñu jël taf sama doomi góor. Li nga wax léegi rek da cee dafa doy sëkk. Ñaanalu ma kenn ya am ay doom yoo xamante naka si noonu la, ñaanuma yàlla kenn doom nekk ay prise nekk prison. Déedéet, bu ko ñaan yàlla yàbbooy, bu ko jaboot ñaan yàlla, kon bu ko jaboot xasee moroomam. Kon man lu ma bëggul ku ma ko wax du ma ko wax, du ma la ko wax te du ma ko wax sa doom. Lu ma bëggul ku la ko wax du ma ko wax sa doom. Ñaari xale yi, ñaari xale yi su ma sañoon ay wax ju sew du dugg seen diggante. Am naa plein droit nag, tey laa ko gën a waxaat, am naa plein droit ma ne ko jëlal sa bët bi teg ko ci Mia Guissé ak Viviane Ndour, yaa ngi dégg, ak Titi ak Aïda Samb. Am naa plein droit wax ko loolu, am naa ci plein droit. Tey laa ko doog, tey laa ko gën a mën a waxaat. Lii da laa fi wax. Jàppal sa liggéey bi. Tutu Asu nit ku baax la, Tutu Asu nit ku yër am yërmande la. Jàppal sa liggéey bi da nga respecté sa liggéey. Muy wax mënta eggale wax ji, ma di ko eggale wax ji. Mu toog ne ma yaay man dinaa respecté sama liggéey, dinaa jàpp sama liggéey, parce que bu ma juddoo ba léegi gisuma gis, damaa judd gis sama papa, judd gis sama yaay ci sama wet. Mais loolu xale la, am na plein droit wax ko. Mais loolu bu ko waxee buñ ko moomale, bu ko nit ñi jël di ko di la ko moomale. Yow dangaa judd, dangaa nu tëdd sax, dangaa am juddu, ah, gis sa papa, say doom juddu gis seen papa, juddu juddu bu rafet, màggi màgg bu rafet, nga jëf-jëf bu rafet ci Pikine gi. Man Mame Ndiaye Savon suba laa la gën a mën a waxal lu baax, mais man jotewu ma ak yow dara, bu ma kenn jotee ak yow dara, xuloo wunu xeexunu ma ak yow, jotewu ma ak yow dara. Bi ma la mujjee gis bi may dem foire bi nekk place de l'Obélisque, te ma andi fa mi nekk kii ba Njaga Njaay ba nu mu tëdd sax camion ba, ma jënd ci yow nu mu tëdd sax valeur 400 000 ak 20 000 francs, ma jënd ko ba ma fay la ko xobet, nga ne ma Mame Wallo yaa am sac.
Jaay 15 000, yaa ma jaay robe yépp. 400 000 laa jënd ci robe, valeur 400 000 ak 20 000, xaw ma 30 000 laa fay fu nga jël robe yi defal ma ko ci saako, xale yu góor dugal ma ko ci camion bi. Yow sur boobu laa lay mujjee gis. Lan laa jotee ak yow? Bañ ñi bañ bëgg maa xuloole ak yow, xuloo ma ak yow, xeexu ma ak yow, duma la wax lu ñaaw. Ba fii may toog nii, ba fii ba ginnaaw suba, la ma la waxoon sunu coow la ca màggal ga laa lay waxaat tey. Duma la masa wax lu ñaaw, parce que bu dee benn fan danga ma ko soutenir. Ah, bu dee benn fan damay daan ñëw si yow, nga jóg fi nga toog jox ma fi ma toog. Kon bul sekkalante ak man wax bu ñaaw, bul xalaat ne wax bu ñaaw day jóge ci man di ñëw ci yow. Man duma def loolu. Tey bu ma du toogee di la wax ju ñaaw, bu yaboo maman Vulgaire ragal ma, bu yaboo Fanta Mboup ragal ma, sequnu wax ju ñaaw ba ma lay wax ju ñaaw wala sama doom di la ko wax, bul ko xalaat. Bul xalaat loolu. Bu sa waa kim xalaat loolu. Sa waa kim yi bu ñuy wax danga leen a war a arrêté, parce que xam nga lan moo tax wax ju rafet. Nit war ngaa gis sa wax ju yàq nga daal di koy defar, te parce que sa waa kim ay góor nekk fi, ay jigéen doo nga fa nekk, ay yaay faal. Kon man, kon bu ñuy wax ci man lu ñaaw, bu dee fekke woo nga gis dagg-dagg yi, du am nga seen groupe, da nga leen wax ne kii bàyyi leen kii, parce que kii jotewut ak yéen dara. Mais damay ñëw gis samay dagg-dagg, ñu may wax lu nekk, ñu may yàq musiba bu ne ñu ma ko yàq. Te man dama naan patan, te mënuñu maa yàq benn musiba. Say doom lan may tuddal yi ci kaso bi. Samay doom nag, bis bu ñu royee nit, ma suur leen àddina ak àllaaxira. Billahi barke Seydina Muhammad, bis bi leen wax, xam nga damaa xam ne du dëgg, moo tax déranger wu ma. Kuy wax say doom danoo rey nit, say doom danoo ay bandi lañu, déranger wu ma, parce que li ma dal ak li nattu bi ma dal jombut kenn. Ah, nattu bii dal ci sama kaw jombut nit ci àddina. Natt bu metti bi dal sama kaw jomb la, jombul keneen. Wax nga ko sànq, comme ni nga xalaatee ne jomb la, jomb sa morom, jomb ma man mii toog di sa mag di sa yaay, noonu la ñàkk bañ a jombadee ñi samp seen panel naan Mame Wallo doomu bandeem bi. Damay sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di sant sama waa ñaari waajur. Bañ na maam, bañ na waxuñ ne Mame Wallo daa jur doom sànni, wala Mame Wallo daa jur doom teg ci mbalit, wala Mame Wallo daa jur doom bandoone. Internet bi bu ma fësalee sama bopp, sama njaboot a tax, te sàkk woon ndimbal dong nag pour ñu génne sama njaboot, sama doom ju yàgg àll gii, moo tax sama vie privée dugg ci biir affaire bi ci téléphone yi. Bëgg jigéen ñi man wala góor Yàlla ni man, ku ma tane dimbali ma ci sama tuut tànk bu yàgg àll bii. Léegi nii bi ma di déggaatee ci kii yi léegi, ñooñu bu gisee sama yéene bii ci TikTok bi dinañ xam ne wax na dëgg. Léegi fa laa jóge, léegi fa laa jóge. Kayit bi ma war a seetee sëñ Fallou jeex, ma doon ko jëliwaale, mu ngi nii, ma doon ñaanaale wisit, mu ngi nii. Buñ ma gisee dinañ xam ne kii wax na dëgg, ndax ci mel la jóge. Lii man sol sumi ma ko, garafaas bii laa takk ba ma tëdd démb ci guddi ba tey, sama bët yi kebelowut ndax u naqar ak wax ju ñaaw. Man Mame Ndiaye Savon, man ba sa waa kii mi naa man damaa soxore li nga yóbbu Fatou Dubaay. Waaw, man est-ce que man nit laa kon? Waaw, man kon man est-ce que man nit njaay laa kon? Man nit ku ëmb doomam 9 weer, xanaa bànneexu doom nii la suñu borom Yàlla di ñaan nga mën ba jël yóbbu sa doom États-Unis sax. Xanaa man kon mu doon damaa iñaan bu Fatou demee États-Unis, xanaa kon duma wadd ci sama balcon bi daanu. Xanaa man ñaanuma Yàlla liggéey di tarawaaye yóbbu sama doom, wala sama doom liggéey man yóbbu ma. Nit ñi bu ñuy wax duñu xool li ñuy wax. Wax ju raisonnable ak ju yenu maanaa boo koy wax danga koy xool xool xoolaat ko. Lu ma nit wax nag te defuma ko, bàyyi naa la ak Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba.
Billahi barke Seydina Muhammad. Lu ma nit wax nag ci sama njaboot, bàyyi naa la. Bu dee nit ku juragul nga, bàyyi naa la sunu borom Yàlla miy tege nattu. Bu dee nit ku juragul la, billaahi bàyyi naa la Yàlla ak a foor. Xamuma sëriñ, xamuma maaman, xamuma fenn. Moo tax may am gàllankoor, sama njaboot di am gàllankoor. Awma xol bu sedd guddi, awma xol bu sedd bëccëg, sama xol di tàng fu ma toll. Bu fekkente ne nit ku juragul la nekk ci àddina, kon man bu dee bàyyuma la Yàlla, lu ngomeen raxasoo maa ko naan. Billaahi barki Seydina Muhammad. Képp ku toog waxal ma loo xamante ne nekkul ci sama bopp wala sama xel, bàyyi naa la Yàlla. Képp ku toogit jël sama doom def ko arme, loo bëgg a wax wax ma ko, bàyyi naa la Yàlla. Ndax Yàlla dong moo jara bàyyi nit. Yàlla kese moo jara bàyyi nit. Man duma def lu ñaaw, duma wax lu ñaaw, te duma la wax lu ñaaw. Séquñu lu ñaaw, séquñu lu ñaaw ba ma lay wax lu ñaaw, séquñu lu bon ba ma lay wax lu bon. Xam naa ne ñi may témoignage dara maa xamul, mais sama xol bii, xol bu rafetee ne sama xol bii musuma ko gis. Xol bu rafet laa am, xol bu rafet laa am. Awma benn xolu soxorte, déedéet.
أشهد أن محمد رسول الله.
Awma benn soxorte. Bu dee dama am benn soxorte, naddug Yàlla gu tedd gu sell gii bala moo daanu, Yàlla na leen wax ma Maam Waalo faatu na. Billahi barke Seydina Muhammad, awma benn soxorte. Waaye yow loolu bu ma ci soxortee nag, wax dëgg Yàlla nag, man du ma dee. Yow ba ngay tëdd ci territoire yi di daw guddeeg bëccëg, suba ngoon, xanaa du lii nga bëggoon? Xanaa ma sama jooy yi may jooy ak sama xol bu tàng bii, xanaa bu fekkente ne bu dee Yàlla fay na ma ko, sama benn doom sax dina ma bégal, nu taasul ma ne ma ba ngay jooy di jàmbat, xanaa du li nga bëggoon? Dama bëgg ngeen di rafetal wax ji, di rafetal dégg-dégg yi. Man at ma ma juddoo ragal judduwu ci. Man at ma ma juddoo ragal judduwu ci, gaynde laa. Duma wax di deltu ginnaaw, déedéet. Man duma dellu ginnaaw ci samay wax. Barke Alaaji Fallu Mbakke, duma wax du deltu ginnaaw te duma delloo fukk juróom it. Mais dama lay leeral di la xamal ne la soo gisatee képp ku da def sa photo taf ma, taf sama njaboot, na nga leen wax ne bàyyil kii, ndax leen may wax lépp ma di ko muñ bari na te jàmbatuma ko. Damay tëdd fii xool dagg-dagg yi ñaare, danaa jooy ba sama xol sedd. Su ma jëndee ci TikTok bi duma ko wane. Xaw ma ñaata yoon, xaw ma ñaata yoon la ma sa waa kim bi di xeexal. Sa waa kim bi duñ fàttaliku xeex yi ma daan xeexal ak wax ju baax ji ma la daan waxal. Duñu fàttaliku loolu, duñu fàttaliku wax yu njëkk yu mujj yi, duñu fàttaliku loolu. Fii fàtte xaju fi, jotewu nu dara, xuloo maag yow, xeexu maag yow, aw maag yow affaire, jotewuñu dara. Bis bi ma lay wax ne laa la mujj a gisee, ci laa la mujj a gisee foire bi waroon dem place de l'Obélisque, nga jaay ma ay mbubb valeur 400 000, ma dugal ko ci yu ak 30 000 francs, ma dugal ko ci camion bi sa buntu balaas. Ci nga jëlee sama téléphone bi vidéo ma ne ma sama yaay ji yaa am sakk. Sama yaay ji yaa am sakk, demal nga dem jaayi mu jar ak jàmm. Jotewuñu dara, jotewu mag yow dara. Xaw ma yaa bëgg yow yaa jotele sa bopp ak Maam Waalo, xaw ma sa waa kii moo jotele sa bopp ak Maam Waalo. Lan mooy problème bi? Nañ leen xool lu rafet ñu di ko def, da di ko wax. Man lan lay soxor ak man lan lay bon? Man bu ma Soxoree mbaa ma bon bal takk ci sama kaw. Doomi xasaayit ju tol ni man, doomi xasida ju tol ni man, ma juddu ci xasida. Sama baay bee jàng xasida Serigne Touba ba wàcce. Sama baay bee jàng xasida Serigne Touba ban yóbbu ko njaareem, utal ma yaay ju baax, ma juddu baax. Yaa ngi dégg lan lay bon ak lan lay soxor? Yéen sénégalais yi, fii soxor xaju fi, bon xaju fi. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Tey jii bu ma toogee feebar ba sonn ba lottu, Mame Ndiaye Savon dina ma fekk. Yéen ñi may xeexal, Mame Ndiaye Savon fa feebar ba lot dinaa ko fa fekk. Yàlla tere musiba am ma fekk ko fa, musiba xew fii mu fekk ma si ma fi. Kon yéen ñi xeexal Mame Ndiaye Savon, xool leen li ngeen di wax, rafetal leen soow mi, rafetal leen soow mi. Mame Ndiaye sa mama Ami Puy ak Fatou Diaw, du ma dox ci seen diggante mukk, parce que dama ko def ko sama diggante sama magu yaay yi ba ko sama yaay nday ak baay. Tey bu ñu rayante woon sax, sama yoon newul ci sama yaay ak ay magam. Damay dem ci samay mag yaay, damay dem samay rakk yaay, parce que ba ñuy bokk fekkewu ma, ba ñuy xamante fekkewuñu, ba ñuy faslante kóotele kóotele suñu waa kii mi fekkewuñu ko. Kon nañ leen rafetal soow mi, nan leen rafetal soow mi, soow mi rafet. Fii lu ñaaw xaju fi. Man ragaluma la tey, ragaluma la suba, ragaluma la ginnaaw suba. Benn dee dee kese la. Bu doon dama laa wax ak yow, dama naan patt, duma la faale. Yow war ngaa xam Mame Wallo, sa mag ji, sa yaay ji gaynde la. Su doon yow laa waxal wala sama doom daa jug di wax ci sa doom lu ñaaw wala muy wax ci yow lu ñaaw, billaahi barke Seydina Muhammad, duma wax, duma taal sama live di la leeral. Dama bëgg nga xam ne Fatou Diaw ak Mama Abi du combat, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay ñoom ñaar. Man ñàkkuma fayda, ñàkkuma personnalité ba chaque jour santaruma la, bëgguma la, teguma la fenn. Sama doom di ma tàggu ci yow sa kër, ma koy bàyyi mu dem ci sama ñàkk fayda. Déedéet, déedéet. Su fekkoon te dama bëgg mu ñaaw, suma mama Abi ne ma damay dem ci kër Maam Ndiaye Savon, dama ne ko fii bu fi buuse. Mais saa yu ma xëyee maa ngi bax seen diggante na du rafet, parce que yéen ñaar yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay. Am naa plein droit na ko nag tegal ma sa bët ci mag ñi. Rafetaleen soow mi nekk ko fetti takk te mujjee géew. Bàyyi leen tooñ, bàyyi leen jëngal seen xolu nawle, bàyyi leen seen xolu nawle. Kayit bii ma uti woon ngir njuréer xeebul, jombul kenn, jombul benn jaboot. Kayit bii ma fa uti woon di lijjanti sama doom, lii may dox, sama nelaw yi may ñàkk, sama soxla yi may ñàkk, sama njaay yi may jaay, war koo jënde yére bu baax, war koo jënde takkaay bu baax, war cee def lu dox lu def lu baax, di ko dugalaat sama njaboot mu mel ni faraas. Lii may dat jombut benn jeeg, jombut benn jeeg. Bàyyi leen xel loolu. Lii may daj jombul benn jeeg. Jeeg bu ma ko xasee dama lay bàyyi ak Yàlla, ma fekke ko ak ma ute ko. Barki Seyduna Muhammad, ma xam la ak nga ñàkk maa xam, sunu borom Yàlla dina la teg nattu bu toll ba mama Waalo bii dund wala bu ko raw, parce que gis nga xaste as gor du ko def. Mama bi nga xam ne dafa am faiblesse su xale sa doom bi dafa am faiblesse bi ba dama koy naan yow lii est-ce que qu'est-ce qui c'est ça? Dama ne ko mama abi, man ni nga bëggee xale bi noonu laa bëggee Mame Bassine Thiam, mais dama ci am nag sama conscience tranquille. Mais xale la, su ne ma damay dem ci sa kër ba fii may wax ak yow, bu ne ma damay dem ci Fatou Diaw, du ma ko tere, mais am naa droit ma ne ko xoolal ma ci diw, xoolal ma ci ñii. Tey laa ko gën a mën a wax ak suba ak ginnaaw waati suba. Lii da laa fi wax. Lan la fi soxor ute? Lan la fi iñaan andi? Man lan lay iñaan ak man lan lay soxor ak lan moo fi jar iñaan ak lan laa fi gis lu jar iñaan? Xanaa xale bi boo ko yóbbu woon États-Unis, sama fierté la war a nekk, sama fierté la war a nekk.
Mam kii Vulgaire, déggal xale bi Mame Ndiaye Savon, damaa bëgg nga xam ne man duma sa noon, duma sa man duma def lu ñaaw te duma la wax lu ñaaw. Te tey yéen da ngeen a war a teey, yéen ñiy wax wax ju ñaaw jeek ak a commentaire. Tey jii bu ma Mame Ndiaye Savon jàppaloon dara wala ma jàppal ko dara ba foire bi amee, bu ne woon Ami Ndiaye sa tànk bu mu tegu ci stand Mame Wallo dafa ñëw, te kon bu boobaa bal du takk, fetal du jóg. Ami Ndiaye afa moo yóbbul kenn añ, man la njëkk a andil añ, sama xol tooy. Kon rafetal leen soow mi mu rafet, wax leen wax ju rafet. Kon waa ki mu wér gel li ñu def lu rafet, di wax lu rafet, mais Samori wax leen lu rafet moo gën a rafet. Fii noonoo xaju fi, fii noonoo xaju fi. Man na kenn duma tënk, man sama moroom sax duma tënk, asatuma xale bu ndaw. Te yow xalaatoo maa tënk te waajoo maa tënk. Ci bëgg ma nga def ak yër ma, yërëm ma nga def. Yërëm goog nga ma def nag ak bëgg ma, damaa bëgg nag bu la ko dara yàqal jàppuro jéeri. Ndax nag am naa yaakaar ne fit nga, fit moom kenn ëpp la ko, sañ wax kenn de kenn defu la ko. Waaye xam nga ne sa yaay ji toog it, sa mag ji toog, kenn gënu koo sañ wax. Benn dee dee kase la. E man am naa gàccey toog di wax ak yow. Ah, la ma doon wax bu njëkk boo la lay waxaat tey, am naa gàccey toog naan la jokkoor maajo jokkoor leen, rafetal leen soow mi mu rafet. Lu fi jar lii gisuma ko. Yéen bàyyi leen féewale ay nit, bàyyi leen féewale nit. As gor du féewale, as gor du féewale nit. Dangay xool lu rafet. Man waxuma démb dara lu ñaaw, lu di encourager sama doom, di ñaanal sama doom. Sama doom tam di ma ñaanalaat ne ma yaay man damay dinaa góorgóorlu bu baax, parce que damaa judd gis sama yaay, damaa judd gis sama papa. Mais loolu wax la rek, waxu xale la rek. Bu ko kenn féetale lu ñaaw. Yow ñi la féetale wax ji sax dan laa yab. Yow ñi la féetale wax ji dan laa yab. Yabuñu ma de, yow la nu yab. Ndax nit wax wax ju ñaaw, ndax nit wax lu ñaaw, yaa ngi dégg, nit wax lu ñaaw ñu féetale ko nit, yow dañu laa yab. Yow xale yi lay commentéral, wax leen nan bu nan la bàyyi wax yu ñaaw. Ndax yow wax ju ñaaw ji ñu lay wax tollu woo noonu ci réew mi, defoo loolu ci réew mi. Yow liggéey nga woote ci réew mi, personnalité nga woote ci réew mi, di daw rek ngir njaboot nga di nga woote ci réew mi. Kon yow ñiy jël lu wax ju ñaaw di la ko féetale, ñooñu ñoo la yab. Bu dee man ak man rek jàpp la jël doo dëbb réew mi, ndax duma seq ak yow wax ju ñaaw, xalaatuma ko ci àddina. Mama abi sa mama abi puy la, mama abi, mama abi Fatou Jaw la. Ma dund mama abi Fatou Jaw la, ma dee mama abi Fatou Jaw la. Fatou Jaw nag du yàlla du yonent bi, yow doo yàlla doo yonent bi. Bëgg la dong nag laa la def, sama doom bëgg sa doom kese. Li ci des fu laa ko eggale. Du ngeen yàlla, du ngeen yonent bi, du ngeen yàlla, du ngeen yonent bi, du ngeen malaaka yu mawti. Mënu leen lu kenn mënut, def leen lu kenn defut. Bëgg nag moo sonal borom. E sa maa la bëgg ba pare te duma toog ne dama laa bañ. Maa doon waxal lu baax te tey laa la ko gën a mën a waxal. Duma la yéene lu ñaaw mukk jàpp la jéeri. Bëgguma nga feebar, bëgguma nga def lenn, ndax yaram bu wow mooy tooy. Bëgguma dara lu la naqari, waaye nag loolu ak àddina noo ànd, feebar ak wér noo ànd. Mais xoola yéen ku leen topp dañ naan sax dangay ragal nit. Ah, te man at ma ma juddoo ba sama moroom yi may àndal sax ragaluma leen. Yéen ku leen topp day ñàkk fayda, parce que xam nga lan moo tax yéen amoo leen problème. Ñu yow sa commenté sa waa kim yi ñooy tënkaate, te man kenn du ma tënk. Ak ba ma juddoo ku ñuy tënk juddu ci, ak ba ma juddoo kuy topp nit amu ci. Dama bëgg ñu rafetal soow mi. Ba ma commencé dem ci foire maman Vulgaire yi ba tey aw ma ci jàmm. Ba ma Vulgaire commencé dugal ci foiram yii may liggéey di tara, waaye te yow boo defoon foire woo ma damay dem Fanta.
Woo ma, damay dem. Mais yéen, lan mooy problème bi? Yéen da ngeen maa mën a tënk, da ngeen maa mën a. Suba laa gën a bu wér jeet ñëwee, suba laa gën a wax ak moom. Yéen du ngeen.